Dama ne woon dootuma ci waxati sax, waaye yéen xanaa yéen mënu leen ñoo may jàmm ngir Yàlla ak yonent bi. Nee naa leen may leen ñu vraiment jàmm. Nous, on n'a pas quelque chose contre quelqu'un, mais est-ce que xam ngeen luy xaalisu mbooloo? Xam ngeen li ñëpp bokk? Xam ngeen xaalisu mbooloo lan la? Maanaam alal boo xam ne ñëpp ko bokk. Man xam nga ne dama lay wax dara. Gis nga boo leen ñëwee ci pays étranger yi, maanaam boo leen ñëwee Amérique wala yeneen dëkk yi, est-ce que xam nga sàcc don deniers publics mën nga koo tëdd presque sa ngiru bakkan ci kaso, détournement de deniers publics. Moo tax fii nit ñi duñu jege loolu, mais ñun suñu dëkk yi looloo fa gën a yomb. Xoolal tey kaso Rëbës boobu ma leen woon photo bi démb, ay doomu aadama ñu paqueté leen, maanaam ci tàngaay bi, feebar yi ci war a juddu, séquelles yi ci mën a juddu, loolu yëpp amul benn détourneur de deniers publics. Loolu ay sàcckatu banaana, ay boy yu tux yàmba, ay peut-être boy bu sàcc béyu yaayam wala maamam, yooyu ñoo fa nekk, wala koo xam wala ñi ñu jaay doole, les accusations fallacieuses, ñooñu ngeen gis ci biir kaso bi. Dama gis benn vidéo, amin benn photo bi, sama àdduna yëpp a tukki. Please don't tell me, please nee leen ma ñii nekkuñu ci kaso nii en ce moment. Lii please nee leen ma Sénégal kaso yi melatul nii te kenn tëddatul ci kaso ci condition bi, parce que nag ñun ñi ñu jiite ci kaso la ñu nekkoon, donc xam nañu condition wu kaso. Donc je pense que ñii déedéet nekkuñu kaso. Please dama bëgg rek ngeen confirmer ma ne lii du kaso Sénégal ci tàngaayu maam Yàlla bi. Lii bu nekkee ñun ñëpp safara lañ jëm. Billaahi lii bu amee ci Sénégal te ñu koy seetaan, ñun ñëpp safara lañ jëm, parce que lii ak ñi nekk Palestine ñu leen di rey di leen souffrir loo, je ne vois pas la différence. C'est catastrophique. Lii au 21e siècle nit ñi ñoo tëdd nii ci biir kaso ci tàngaay bi may dégg ci Sénégal. Ah non. Pendant ce temps, ces gens-là qui ont ñoo xam ne ñoom dañu admettre, parce que ndeysaan sama xarit Waly, yéen am na loo xam ne yéen xamu leen ko, nee nañ leen ngeen teg ci suuf. Man maa ngi dëkk dëkk bu tudd Paramus, Paramus, New Jersey. Rolls Royce dealership bi fii la nekk, Lamborghini bi fii la nekk, te port bi soriw ma dara. Port bi soriw ma, fii ak port bi demi heure soriw ma. Donc man bu ma leen waxee rek damay am lépp en connaissance de cause, ba ci transfert bancaire yi nga xam ne loolu lañ doon yónnee nit ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëndalante ak jaayanteel. Yéen barki Dembo Ndiaye, Wally Seck toogul fii ne Sénégalais yépp Amadou Sall mosu koo jox dërëm, mosu ñoo seq dërëm mook Amadou Sall, sequñu dërëm. Moom bi muy am million, Amadou Sall amul million. Wally Seck moo wëlbatiku barki Dembo Ndiaye ne leen bu ko neexee mën na jaay otoom par chèque. Xam nga Amérique ñun fii boo fenee lu ñu lay xoolee, quand tu mens you no longer trustworthy. Nit bu fenee ñun gëmatuñ la. Ñii teg xel la ñuy def, seen communication yëpp ay teg xel la. Léegi ay Wally est convoqué, il n'est pas convoqué. Ku leen ne Wally est convoqué, dañu leen ne ay rapport daf ko épinglé et il va répondre à la justice. Te ñun ñoo bëggatul toog ci Sénégal, borom doole yi du ñu wuyu justice, waaye néew ji doole yi ñu ngi leen di jàpp, di leen torturer, di leen paqueté, di leen dugal ci kaso bi, di leen di def lu ñaaw seen kaw. Ñun ñoo ko nangootul. Vraiment may leen ñu jàmm, may leen ñu jàmm. La justice bu dee Ousmane Tounkara sax ak keneen ak keneen ak keneen, déglu leen ma de, bu dee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax la justice soxla day wuy ji. Ousmane Sonko n'était pas en prison barki Dembo Ndiaye. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkul woon en prison barki Dembo Ndiaye. Balaa maa dee rek ngeen ne bàyyi leen Farba Ngom, xaw ma tànk may metti, xaw ma bopp may metti, bu mu dem kaso. Ana Bougazelli mi ngeen defoon fii liberté provisoire barki Dembo Ndiaye. Vous voyez les prisons du Sénégal, vous voyez cette surcharge. Gis ngeen xale yi li ñuy dund ci kaso bi. Dama ne ku fi jël alalu Sénégal yóbbu leen ko kaso mu fay, point barre. Wa asalaamualeykum wa rahmatullah.